بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
A'uuzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla, jaamu ko di jur njariñ, ñàkk ko jaamu di jur lor fii ak fële. Di seede ne suñu sang, suñu yonent ki màgg si ñun, te mooy yonent bi mujj si yonent yi, yonent dootul am ginnaawam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñoo ngi ñëw ak yéen di dellu si waat suñu darsu fiq si téere bi nga xam ne mooy Muqaddimatul Izziya. Kon ñoo ngi ñaan suñu kàddu gi Yàlla leen fekk si jàmm, di wax ne ñu abonné si chaîne bi nga xam ne moom mooy Al Misbah TV, ndax seen chaîne la te ku si abonné da lay jariñ sa wàllu diine ak sa wàllu àdduna. Suñu darsu tey nag ñoo ngi ñëw si alxaydu, mbërëg. Mbërëg mooy règle te jigéen di ko gis par weer. Lan mooy mbërëg ak àtte yi si aju? Kon alxaydu, mbërëg, huwa addamul xaariju, mooy deret ji nga xam dafay génn bi nafsi, si boppam moom deret jooju, min qubuli man taxmilu, dana génn si xubul, mooy payu ki nga xam ne moom benn ëmb na wala ëmbut. Aadatan, léeg-léeg. Mu ne nag moom mbërëg boobu dana nekk aadatan, léeg-léeg, fii muddati 15 yawman, diirub 15 fan. Diirub 15 fan dina ko mën na koo nekk aadatan, léeg-léeg la la wax. Fa duunaha, wala lu ko manqué, lu manqué 15 fan. Ila saa, mën na koo manqué sax ba dem si benn waxtu. Maanaam jigéen mën naa gis mbërëg benn waxtu rek mu arrêté. Mën na koo gis it mu ñàkk arrêté, di continuer di ñàkk arrêté ba mat 15 fan. Mais 15 fan nag foofu la yem. Min xayri wilaadatin, si lu àndul ak juddu, maanaam si lu àndul ak am doom, wala maradin, te lu àndul ak feebar. Maanaam jigéen mën na koo gis 15 fan te fekk ni amul doom te feebarut. Waaye fa aqalluhu, la sa gën a néew nag, la gën a néew si waxtu wi nga xam ne mbërëg dina ko diire, mooy règle, laa xadda lahu, amul limite. Ka aksara tuxuri, naka noonu it la gën a bari si ak laab. Wa amma aqallu tuxuri, la gën a néew it si laab, fa 15 yawman, 15 fan la. Wa amma aksarul xaydi fa yaxtalifu bi ixtilaafin, la gën a bari nag si mbërëg dañ see wuute, bi ixtilaafil xuyadi, si wuuteeg mbërëg yi. Maanaam am na jigéen joo xam ne nii mën na koo gis 3 fan mu jeex, am na koo xam ne nii mën na koo gis 5 fan mu arrêté, am na koo xam ne nii mën na koo gis 7 fan. Loolu mooy aadaam, mooy aadaam. Am na koo xam ne nii moom habitude moom toujours moom mbërëgam moom du romb 7 fan. Am na koo xam ne nii moom mbërëgam moom du romb 5 fan. Loolu mooy aadaam. Moo tax jigéen ju nekk sa aada bi nga ko doon gisee rek boobu la lislaam di atte. Fa in kaanat mubtadaatun, bu fekkente nag kuy soog a tàmbali di gis mbërëg la, bokk la ki nga xam ne moom yàgg na koo gis, waaye ki nga xam ne moom day soog a tàmbali, maanaam jigéen ji nga xam ne moom bii mooy première Fois gis mbërëgam, maanaam foofu sax la ñuy ràññeente ni ah kii kat nag léegi majeur na, comme que gis na mbërëg, na ko wóor ne bu sëyee mën naa ëmb, ndax loolu siiñu jigéen ju majeur la. Mu ne bu fekkente dafa nekk ko xam mubtada un dafa tàmbali mubtada atun, fa aksaruhu la si gën a bari fi xaqiha si àqam, mooy rek si àqam, maanaam la si gën a bari mooy si àqam, mooy la mu koy gis. Bu dee 3 fan mooy àqam, bu dee 4 fan noonu, bu dee 5 fan noonu. Iza tamadat biha alxaydatu, su fekkente nag continue biha si moom alxaydatu mbërëg bi 15 yawman, 15 fan, ba tey loolu it mooy àqam. Moo tax lislaam daf lay wax ne yow mi ko doon gis 7 fan, loolu mooy sa aada. Benn bis rek, benn mbërëg ñëw rek nga dem ba am 7 fan taxawul, te yow 7 fan nga ko daa gis, moo ne danga si yokk 3 fan. Soo si yokkee 3 fan taxawul, comme que yokk nga si 3 fan léegi mat na 10 fan, mu ne yokkaatal 3 fan. Soo yokkaatee 3 fan arrêté wul, am nga 12 wala 13. Mu ne 3 fan yi si yokkaat na yem si 15 fan. Léegi nag su rombee 15 fan rek demal faju ji, nga xam ne feebar la, ndax foofu la ak foofu mooy àppub mbërëg si lislaam. Bu ko weesoo nag, maanaam nit dafa koy gis ba 15 fan yi mat, affaire bi di continuer, mu ne léegi nag kooku dootul mbërëg nag, feebar la nag, mën naa nekk jorngelu, kon na dem seeti docteur mu dem faju ji. Mu ne wa in kaanat mu'taada, su fekkente nag dafa nekk koo xam ne ni moom baaxoo na koo gis, maanaam kii du tàmbali mais moom baaxoo naa gis mbërëg, fa imma an taxtalifa aadatuha, benn aada bi mu ko daa gis wuute na am laa wala déet, fa in lam taxtalif istazharat ala aadatiha bi salaasatin, su fekkente ni nag wuutewul si aada boobu mu ko daa gis, istazharat na ko feeñal ala aadatiha bi salaasati ayaamin, na ko feeñal si 3 fan. Maanaam moom su fekkente ni aadaam bi mu koy gën doon gis wuutewul, na yokk 3 fan, su wuutee it na yokk 3 fan. Maa lam tujaawis, fekk nag rombul 15 yawman, 15 fan. Mu ne wa in istalafa nag, su wuutee nag, istazharat na moom na gaaral wala mu feeñal ala aksari aadatiha, la ëpp si aadaam, kazalika na ko noonu. Wa hiya fi ayaamil istizhar xaaidun, si fan yi nga xam ne nag mooy fan yi nga xam ne moom mi ngi gis mbërëg, na xam ne moom deret jooju deretu mbërëg la. Waaye su continuer nag deret ji taxawut, mi ngi continuer, fa intamada su continuer biha ànd ak deret ji ila tamaami 15 yawman, ba mu mat léegi 15 fan, bu boobaa fa xukmuha xukmu taahir, atteem nag atte ko laab la. Maanaam deret ji day continuer ba mat 15 fan. Léegi moom 15 fan yooyu lu si tegu rek léegi dañ koy jox atte ko laab, mooy na dem sangu ji, donte deret jaa ngi génn te fekk ni moom romb na 15 fan, na dem sangu ji, bu waree julli mu julli, su waree woor mu woor. Ndax léegi deret jee day deret jooju di génn léegi-léegi nekkatul deretu mbërëg, mais deretu feebar la. Moo tax mu ne fa xukmuha, bu boobaa atteem xukmu taahiri, atteb ku laab lay nekk. Fii tawjihi salaati, si mu Mën a def julleem, wa sawmi ak koor, wa adamil qadaai wa ityaani zawji. Waaye nag wa adamil qadaai, mu ñàkk nag def nag paase, wa ityaani zawji, di ànd ak boroom këram. Maanaam ndax booba deret jooju deretu feebar la, waaye nag man may nañ ko mu dem faju ji, di julli, di woor, def jaamu yàllaam, waaye nag mu bañ a ànd ak boroom këram. Kon dereti mbërëg si tënk mooy kenn ku nekk sa aada ngay topp. Su fekkente ne yow yaa ngi ko daa gis 5 fan, sa aada boobu fu mu mate rek mooy sa deret jeex na. Bu fekkente ni kii 7 fan la ko doon gis, bu amee 7 fan rek na xool boppam, bu deret ji arrêté rek mu dem sangu ji. Su fekkente nag perturbation am na, ndax léeg-léeg loolu day dal, dafay dal jigéen, jigéen ji moom 5 fan bu ko masaa am rek set na, ba benn mbërëg ñëw rek perturbation am, mu romb 5 fan yi, danaan la yokkal 3 fan. Bu arrêté wul mu ne la yokkaatal 3 fan, nga tegaat ci 3 fan. Su arrêté wul nga tegaat ci 3 fan ba muy mat 15 fan. Bu matee 15 fan nag mu ne la ah léegi kon kat deret ji dootul deretu mbërëg, léegi nag demal nga julli ji, demal nga woori, demal nga sangu ji. Kon loolu mooy wàllu mbërëg. Waaye nag léegi nag ñu ñëw nag si dars bi nga xam ne mooy dars bii di ñëw, mooy lan mooy màndarga bu lay wan ne yow kat sa deret ji jeex na, laab nga. Màndarga boobu, si màndarga yooyu la ñuy ñëw nag si suñu ñeenteelu dars bii ñuy ñëw, incha allah bu ñu ci ñëwee ñu leeral màndarga yi. Kon ki àndoon ak yéen mooy seen mbokk imam Adama Diop, baaxoo ànd ak yéen si darsu fiq si muqaddimatul izziya, di ñaan yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.